Grande coalition Gëm sa bopp déposé na caution am ca Caisse de dépôt et de consignation, mu di dépôt de caution boo xamante ne rek koppar gi toll na ci 30 million ci suñuy koppar ngir jongante local yeeg départemental yu janvier atum 2022. Ñu yóbbu woon boobule koppar di benn délégation boo xamante ne rek ki ko jiite woon di mandataire national bi nga xamante ne rek moo yore lépp lu jëm ci wàllum élection, Kalidou Niass, àndoon si nag ak ay leader yu coalition Gëm sa bopp déposé boobule koppar. Waaye laataa loolu rek, ay jigéen yu Gëm sa bopp, ay cadre diaspora bi, waaye itam jàngalekat yeeg ndaw yeeg artisan yi bokk ci mouvement Gëm sa bopp jotoon nañ rek jébbal ki nga xamante ni moo di président Bougane Gueye Dany seenu participation pour caution bi ñeel élection locale yu janvier 2022 yi. Ñu fàttali ne rek montant caution bi tax nga mën a participer ci jongante territorial yu 23 janvier 2022, ñu ngi ko fixé si 10 millions ak juróom pour élection bu si nekk.
Jaajëf Safiatou Bandiaye. Ñu wax nag ci candidature indépendante yi nga xamante ni jamono ji daal dinañ leen gis ñuy jebee fu nekk ci biir rek li d'élection locale yi. Waaye nag am na loo xamante ni kiiraay la nar a doon ci ñoom, muy rek lu jëm ci wàllu caution yi ak itam parrainage bi. Ku ca bëgg a bokk nag, faaw nga daw làqatu ci ginnaaw parti politique, lu ko may doo bokk. Dañ ci ànd ak Fatoumata Diop.
Ni candidat indépendant yi dañ leen di tuutil ci Sénégal ci diggante parrainage ak caution, jafe-jafe yu métti la ñuy jànkoonteel. Montant bi cher loolu, 10 million ak juróom arrangé wul ñëpp. Yenn saay sax dañuy obligé wu coaliser ngir mën cee génn. Te it bu ñu xoolee barème bi, 2% képp la ñuy daal di représenté ci électorat bi, bu ñu sukkandikoo ci article L 296 ak L 44 bu code électoral bi. Mu mel ni nag 1% ci communes yi, mu doy waar loolu. Service yu ministère sax de l'intérieur la ñu wax ne nañ ci Dakar 2% ci électorat yi ñu ngi ko xayma ci 13 584 électeurs. Moitié commune, nombre bi nekk 10. Guédiawaye 1% la, 3921 ci électeurs yi, moitié bi nekk ñett. Pikine nekk rek 7558, moitié commune bi nekk 6. Rufisque moom am lu toll ci 2343 électeurs, 1% ci ñaari commune. Ci fàttali nag, élection locale yi ñu ngi ko nama amal ci janvier 2022. 46 ci département la, presque 500 ci ay communes ñoo nekk en jeu.
Jaajëf Fatmata Diop. Kon Alaaji, gis nga ko, kon am na yeneen i ponk yoo xamante ni mu ngi xaar lii di candidat indépendant yi.
Waxoon nañu ko bi fi ministre de l'Intérieur génnee laa ni lii bu sottee, ku génn ak sa jubbu bopp jiite sa localité, doo am yoon woo mën a jaar, parce que daanaka xeetu parrainage lay nekk, donte tuddewuñu ko, mais toujours dafay gën a jox doole ñi nekk ci gox-goxaat yi pour ñu mën a contourner politique, surtout ñi nekk ci pouvoir bi. C'est-à-dire que bu ñu waxee élection ci Sénégal, xel yëpp dafay dem ci wàllu politique. Kon même boo nekkee itam société civile ci localité, élection locale, waroo mën a bañ lëkkaatloo ak coalition politique wala parti politique pour indi changement, parce que booy dem ci élection, du rek dem pour am tur, mais dafay dem pour ak benn objectif bien déterminé boo xam ni coalition bi ngay dem am nga sañ-sañu laaj lan moo nekk programme am pour sa localité. Donc xel mun na nangu candidat indépendant yi jéem a xool yenn coalition la ñuy àndandool dem ci seen bannière. Et wax dëgg Yàlla, ñoom Pa Assane xam nañu li may wax, yàgg na am ci élection locale, benn mouvement juddu ci benn localité, ab bu benn bannière pour dem ci élection, fekk na bannière boobu ñooñu joxe nañu seen caution ngir mën a bokk ci ay élection. Parce que tey Gëm sa bopp dajul fépp, tey wàllu askan wi dajul fépp. Xëy na benn coalition dong moo mën a am man-manu daj fépp, xëy na mooy coalition Benno Bokk Yaakaar, daj ci commune yëpp, daj ci département yëpp, parce que élection locale dafa metti, dafa boole ay commune ak ay département. Donc ñoom itam bu ñu jéppi politique à 100%, nañu jéem a contourner kilifa yi, àndandoo ak coalition yi ñu am confiance, parce que affaire quartier la, wax nañu xam seen ay politique yu am vision bu baax ak xëy même teefu liggéey seen localité pour ñu joxante loxo pour indi changement. Lu mën di xew, changement war na am, surtout ci maire yi nga xam ni jël nañu seen mandat, jël seen bonus, bëgg a taxawaat ni fal falaat leen ma ndax doyalu ma. Yooyu moom lu mu leen jaral, ñoom ñu nekk ci gox yi, candidat indépendant yi nañ ci taxawee pour ñu indi ay changement ci ay localité, jar na ko.
Jar na ko. Abdoulaye Mbow, mu mel ni kon ñoom jamono ji mën nañoo jàpp ni ñu bëri ci ñoom nar nañ leen segg.
Waaw, dañ leen war a segg, en fait war nañ leen mën a segg. Su fekkee ni dañoo topp si li nga xam ne moom la gars yi génne. Bu ñu génnee si référendum 2016 yi, fàttaliku naa ni bindoon naa benn article ni daanaka politique yi, pouvoir ak opposition lëkkaloo nañu ba xëpp suuf ñi nga xam ne ñoo di indépendant yi par rapport ak déggoo gi nga xam ne defoon nañ ko. Candidature indépendante yi dañ ko war a gën a mën a dooleel.
Si surtout su ñëwee si élection li nga xam ne moo di élection gox-goxaat, damay jàpp ni du yoon ñu beddi ab Sénégalais bu bugg bokk si élection, jaarale ko si ànd ay yoon yoo xam ne, comme ni ko Mansour waxee, dafay mel ni da ngay dem wutiwaat beneen façon ngi parrainage. Te defe naa ni dëgg la naam, am na ñoo xam ne am nañu parti politique, waaye gis nga lu weesu seen récépissé, récépissé gooku dong mooy seen militant, récépissé boobu dong mooy seen sympathisant. Kooku est-ce que war na mën a am droit bu ëpp li nga xam ne moo di indépendant? Ñaata parti ñoo respecté lii nga xam ne loi bi moo ko tënk, ne la chaque année bu deewee war nga dem def li nga xam ne moo di bilan financier sa formation politique? Amul kenn koo xam ne def na ko, te dañoo ku ko defut dañoo waroon dissoudre sa li nga xam ne formation politique la. Donc damay jàpp ni candidature indépendante yi nag war nañu xool ni lañ ko gën a mën a yombalee, ngir tam ñoom gox ga ñu dëkk amaana ñoo fa ëpp baat, ñoo fa ëpp mbooloo, ñoom la ñu bëgg fal, ñoo fa gën a riche programme. Boo leen beddee si conditions yi demee noonu, dafay nekk li nga xam ne décision pratiquement antidémocratique la.
Décision antidémocratique, ànd nga ci paasa?
Ci benn sens oui. Malheureusement du nekk loo xam ni presque dañ koy def de façon frontale, mais ak astuce la ko ñi nga xam ne ñooy acteurs politiques yi di defee. Benn bi ci des mooy que, mais Abdoulaye, est-ce que xam ngeen ni situation bii di dal indépendant yi ni ñu am cette impression que dañ leen di beddi, c'est une grande opportunité.
Lu tax?
Ku ci nekk koñ ba nga dëkk, quartier ba nga dëkk, foor nga fa, xam nañ la, ràññee nañ la, utal doole ci, c'est-à-dire que yow laata élection yi da ngay falu, parce que ñooñu dañuy ànd ak yow, jàppale la ci moyen, jàppale la ci finance, ànd ak yow ne la dañ lay def ñun suñu candidat, dem dimbali la ci li lay permettre nga bokk, ni plus ni moins. Mooy que ci mais dañ Non, c'est-à-dire que parrainage fële lañ ko doon waxee.
Parrainage baa ngi taxaw. Il faut nga
Fii mën nañu wax peut-être seppi astucieusement ci beneen sens, mais askan
bi te mën nga bëgg a taxaw pour liggéeyal sa gox, amal doo njëriñ sa gox, am pas-pas bi te fekk doo am.
Waaw, li lay manqué mooy li la Mansour wax sànq, mooy kayit yi lay avaliser. Mais kayit yooyu, mbooloom bu ñu taxawee ne dañ ko bëgg, ku dëkk ci dëkk bi neew da nga nekk candidat te da nga yor parti wala nekk ci parti bi, te yow ñu gis ne sa parti amul doole te kii am na doole, dañ naan àndal ak moom parce que ñun duñ la voter. C'est une question, c'est une astuce.
Am na solo. Kon ñu wax ci lu toll ci rek 457 chefs de garage mécanique yu Dakar yoo xam ne dañ leen a yëkkati woon, dinañ leen nag daal di rek toxal foofee ca commune yu Sébikotane ak Diamniadio. Mu nekk nag mbir moo xam te ne mi ngi toll ci 10 hectare. Bu ñu sukkandikoo ci ministre bi ñu dénk wàllu artisanat ak secteur informel bi nag, dinañu def seen kem kattan ba daat leen ni rek tag ci ay jumtuwaay yu mucc ayib te itam ànd ak xarala yu yees yi. Dañ ci ànd ak Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Toll nañ ci 457 ci ay chef de garage yoo xamante ne ñoom la ñu war a dalal ci site de recasement bi nekk ci diggante commune bu Sébikotane ak ca Diamniadio. Ñoom mécanicien yooyu dañ leen a toxaloon ci ay espace fële ca Ndakaaru.
Suñu problème moo mas a doon lii. Suñu problème moo mas a doon foncier, moo mas a doon formalisation, moo mas a doon financement. Kon yéen ñi fi ne yor oto yi fii, muy oto état bi, jox leen ñu marché boobu ñu di ko liggéey. Bu ngeen ñu joxee marché boobu ñu di ko.